Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbiram François Mancabou, coow la mu ngay wéy ba léegi. Ndem sax procureur bi démb jàkkaarloo nag taskatu xabaar yi, mu mel ni kon moom magistrat bi am nañu jàpp ne yeyu leen bokk ci ñoom maître Moussa Sarr di avocat à la cour fii ci Ndakaaru. Jamono jooju moom njaboot gi leen bëgg mooy autopsie buñ koy def, ñoom it ñu am seen médecin boo xamante ni ñoo koy tànnal seen bopp. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Politique bi it fitna yeewu ci, rawatina ca Géejawaay. Démb ñi ànd ak Yewwi Askan Wi, Ahmed Aïdara jiite leen ak maire bu Wakhinane Nimzatt bokk ci Benno Bokk Yaakaar di Racine Talla. Moom jàpp ni kon waa Yewwi ñoo yàq ay oto foofu ca mairie bi, te ab plainte dana ko jël ngir déposer ko ci jamono jooju it. Boobee campagne kon ñi jiite juróom-ñetti liste yi ñi ngi ci réew mi di rek amal seen ab campagne. Tey moo nekk juróom-benneelu fan bi, ku ci nekk nag yaa ngi jéem a yeey askan wala woteel 31 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Tey 15 fan ci weeru juillet ñuy fàttaliku kon Ousmane Tanor Dieng jiite woon fii Parti socialiste. Ba tax na rek njaboot gi ci wàllu politique ak it ñi bokk ak moom di ko ñaanal ca Mbuur, dellusiwaat it ci parti bi nees la ko war a yore, rawatina jamono ji nga xamante ni kon soxla na rek ñu tëggaat ko bu baax a baax. Su ngeen taaxir loo ñu yaatal xibaar yi. Mbokki, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ñuy wax mbiram François Mancabou, ñu dencoon ko fële ca commissariat, mu ñàkk bakkanam démb. Procureur de la République na moom moo mbëkk miir, ba tax na rek kon loolu daal di koy dal ca hôpital nag la mujjee wàccee liggéey. Loolu nag tax na kon njaboot gi moom leen bëgg rek wàllu autopsie ñu daal di ko ci amal, te buy amit ñoom dinañ bokk ci ñi nga xamante ni kon dinañ tànn ab médecin bu ñu wóolu ngir rek mu xool lan moo faat seen doom jooju di François Mancabou. Moom procureur la mu wax démb, mu mel ni kon am na ñu jàpp ni yeeyu leen. Maître Moussa Sarr di avocat à la cour, moom ca la bokk. Li mu bëgg rek mooy ñu am enquête boo xamante ni daal du far fenn, su ko defee lii dakk ci réew mi, ay nit yu ñàkk seen i bakkan ci barab yu ñu leen di dencee. Moo nekkoon ganu Info du matin.
Donc li procureur wax te balaa nga ko wax, nga wax certificat de genre de mort bi, li muy niru d'abord mooy gaawtu am na ci, parce que bu ñu nee certificat de genre de mort, mort accidentelle, mais bu ñu nee mort accidentelle, lan mooy origine bi? Boo ne oto dafa accidenté, da nga naan excès de vitesse la, ou frein à main bi baaxul, ou amul lii, ou amul lale. C'est très vague. Une mort accidentelle, c'est une mort fortuite, mais lana ko waral? Mais la mu wax man mënuma doy. Xam nga lu tax mënuma doy? Du bulet aussi. Mu am question boo xam ne dafa intéressé Sénégalais yi, ñu gis procureur génn pour jéem a dalal xelu nit ñi, mais toujours au lieu mu dalal xelu nit ñi, ça devient toujours contre-productif. C'est-à-dire que la communication du parquet est toujours contre-productive, parce que nit ñi dañuy xaar ay réponses précises, mais c'est toujours vague, c'est toujours évasif. Li ñuy xaar mooy ab médecin légiste ni diw lana ko faat. Mais bu nekkee yaay procureur yilif police judiciaire ci phase enquête boobu, war a doxal ou ubbi une procédure judiciaire au cas où mu am ñu responsable de cela, nga tëb ne diw dafa mbëkku, à partir de ce moment-là tout le monde va douter. Est-ce que l'autopsie va aller dans le sens contraire les procureurs de la République wax? Une enquête objective et impartiale, loolu la ñuy xaar, loolu mooy warugar yoon. Am nañ motukaay bi pour def ko, mais le problème, c'est qu'il y a pas de volonté. C'est que ci réew mi, à chaque fois que mu am des morts suspectes dans ces conditions, te du tey, xewoon na commissariat port, xewoon na ci yeneen commissariat, et cetera, et cetera, ba tey fourage daal di xëddeen, mujjul fenn. C'est ça qui est déplorable.
Dinañ ñëwaat ci mbiram François Mancabou si sunu xibaaru ngoon yi ci nam gën a yaatoo. Xalif général des Mourides, ay xibaar kon mu dem ca tugal di France ngir rek ab nemeeku bu mu fay am, muy nag guléet ku tedd ki kon di génn réew mi. Loolu nag ànd ci ak ab délégation buñ sukkandikoo suñu correspondant ca Touba, Pape Balla Gaye.
Gannaaw guléet.
Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal di génn ci réew mi gannaaw lu tolloog 4 at yoo xamante ne mu ngi nekk ci boppu jal bi, nekk xalif général des mourides. Mu doon tukki goo xam ne mu ngi ko amal foofee ca France, ànd ak délégation boo xamante ne bariwul. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, moom xalif général des mourides, vol spécial la jël jógee ci aéroport international Blaise Diagne démb, gannaaw ba ñu ko mujjee gis ci bésub Tabaski gi nga xamante ne ñëwoon na teew julli gi ci grande mosquée bu Touba. Jamono ji nag amul benn xibaar boo xamante ne fasal nañ ko ci tukki nemmeeku gi ak agenda bi nga xamante ne moom la nar a amal foofee ca Paris. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ci li ñu xamal, jot na daal di sàkku ñaanu xalif généraux yi ak ñi nga xamante ne ñu cheikhu Serigne Touba yi ci jamono ji mu jël avion bi ngir daal di mën a tukki jëm foofee ca Paris. Moom juróom-ñetteelu xalif général Serigne Touba Khadim Rassoul di Serigne Mountakha Mbacké, moom rek daanaka ci gëstu moom moo daal di mës a génn biti réew ci ñi nga xamante ne ñoo mës a toog ci jal bile.
Dañuy dem dëkku Ousmane Tanor Dieng, jiite woon fi Parti socialiste, génn àdduna boobu ak léegi am na 3 at. Anniversaire u génn àdduna googu nag, ñi ko jege kon di ko fàttali, jaare ko kon ci ay ñaan, rawatina fa mu tëdd. Bëgg nit Parti socialiste mu gën rek xool doxalin wi, su ko defee kon lim fi ba ci ndono ñu yor ko ci nam gën a mucc ayib. Pape Diéry Sène moom mooy ab cadre la, nekk responsable Parti socialiste département de Mbour. Ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Day nekk pour ñun moment wu ñaan ak communion, day ne fàttaliku ndax jëmm jooju te di loo koo xam ne Sénégal ñàkk na ko. Bi mu ko ñàkkee itam, du rekk jëmm ji lañ ñàkk, waaye dañu ñàkk loo xam ne dafa rëy ci réew mi, ndax Ousmane Tanor Dieng dafa am woy woo xam ne da ko am ci réew mi. Ñëpp nee nañu homme d'état la, nee nañu ku amoon diine la, nee nañu ku am yar la, te loolu ñun dañ ko mën a seede. Moom itam, njobootu politique bi mu jiite woon itam, am na nu mu ko jiite woon, mu ko jiite woon ci dëgg, jiite ko ci kàddu. Donc kooku yarinu politique boobu la doon yare, doon homme d'état, nekk homme de consensus. Bennoo bi dañu ko bokk ay gor, àndu ngor, àndu gor la. Fa ñu newoon taxawoon nag ca bennoo ba booba ba tey, fam ñu bàyyi woon moom ba muy dem, ña nga foofu ba léegi. Homme de gauche yëpp laay waxal. Héritage boobu ñun danañ fexe sunu kéemtulaay kàttan, moom la ñuy def suba ak ngoon, moom la ñuy def pour sàmm héritage boobu.
Fii ci Ndakaaru it, ñoom waa Parti socialiste demoon nañ ca mosquée omarienne ak Mermoz ngir ñaanal fa Ousmane Tanor Dieng. Dinañ ci dellusiwaat. Ñu wax it ci campagne électorale bi, tey mooy juróom-benneelu fan. Fitna nag yeewu na ci lan doon bañ, ba tax na kon ci Tabaski gi imaam yi kilifa yi doon artu way politique yi kon ñu amal seen campagne na mu waree, bañ fay yee fitna. Ci Géejawaay démb am na ay jàmmaarloo waa Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Yewwi Askan Wi, seen tête de liste di Ahmed Aïdara ak ñi ànd ak Racine Talla di maire bu Wakhinane Nimzatt. Wakhinane googu sax ñu ne kon am na ay daamar ñun fa daal di yàqate te ñu bokkoon kon ca mairie bi, ba tax na kon moom Racine dina rek dem fa mbaxane doone bon benn ngir porter plainte. Ñi nekk ci Yeewu Askan moom dañoo jàpp ni waa Bennoo ñoom ñoo leen tooñ. Dinañ ci ñëwaat it ca nam gën a yaatoo. Ca jamono yooyu tamit mouvement bi di Sénégal ñëpp moom ñi ngi woo rek way politique yi kon ñu ànd ak dal, jiital seen xel. Tamit programme bi daal su naree am ñu teg ko rek ci xam-xam, bañ a kon jiital doole, ndax mënul tax ab démocratie daal di ñoŋ. El Hadji Samba Mbaye moo jiite boobu mouvement ci micro Abdoulaye Anne.
Si c'était notre motivation première si guddi yi ñu toll nii, kon jaru woon sax ñuy créer le mouvement Sénégal yi ñëpp, dañuy doon suñu parti mbaay ni ñeneen ñi. Mais c'est pas notre motivation, mais nous sommes dans la politique de développement. Te li nga ma interpellé sax si politiciens yi, dama leen di ñaan di leen xamal ni ñoom Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom bu ñu fàtte ni que ni peut-être les populations, les politiciens, c'est une petite minorité dans ce pays. Dafa am lu ñuy woowee la masse silencieuse. Kon nañu fexe ba jéem a sàmm Sénégal. Politique nag, c'est un débat d'idées. Nañu use suñuy xel, ndax réew mi suñ ko taalee, développement mënu fi am. Suñu bëggee développer, nañu bàyyi violence bi. Violence amul njëriñ. Sénégalais yi nag ñoom moom seen carte ñooy fal. Alternance am na fi ñaari yoon, alternance daf fi am ñaari yoon. Donc nag ñooñu buñ ñu gën a gore, nañu fexe ñun ba nga xam ni na politiciens yi may ñu xam nga bañ a troubler dëkk bi. Loolu rek laa leen di ñaan.
Candidat yi kon ñu jàpp ni rek ñi ngi ci terrain bi, rawatina ñenn ñaa ngi ci biir réew mi. Waa Yewwi Askan Wi ñoom tey ji ci ngoon nee nañ danañ dem ca Géejawaay ngir rek amal fa ay visite proximité. Jamono jooju Benno Bokk Yaakaar seen tête de liste di Aminata Touré ma nga ca Fuuta, dem ma nga woon ca Matam, dina dem it ca yeneen diwaan ya nekk ca bët gànnaaru réew mi. Ginnaaw kon ba mu jógee démb ak bërki démb ca Ndar, jaar Richard Toll ak Dagana. Bu dee nag waa Naataange Askan Wi ñoom ñi ngi xaar tey seen visite de courtoisie fii ci Ndakaaru. Al Sénégal moom ña nga ca Ñaagis, Adayaan ak Ziguinchor. Wàllu it bëgg nañoo dem fële ca Tiwaawoon ak Thiès. Muy kon candidat yi nga xamante ni rek kon ñoom ñoo nekk fii. Waa les serviteurs ñoom ña nga ca Touba. Pape Djibril Fall moom moo nekk seen tête de liste. Ci kanam dinañ ko gën a yaatal sax ak xibaaru le journal de la campagne. Ñu dem ca Baba Garage moom wax rek ci ay coppite yi nga xamante ni rawatina war nañ ko indi ci ni ñu yore li naan hydraulique rural, di ndox mi nekk kon ci forage yi, di rek tax dëkk dëkkaan yi mën caa jot, ndax yenn saa it ay jafe-jafe da cay am. Ñoom nag toog nañ ngir waxtaanee lu ni mel. Am na tamit SOS Sahel boo xamante ni daal constaté nañ ko ci lu ni mel, ngir lu ni mel daal bañ a amati ay jafe-jafe. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye.
Bi ñu takk ci 50 ak ndox mu néew mi ñu leen di jox par bés tax na activité agricole yi mënta dox ci dëkk bii di Kewre ci commune Baba Garage.
Problème mu ndox moom mooy suñu problème numéro un. Problème bi waa Aquatech la. Ñun dañ daan xëy ñëw roose suñuy garab ba mu tooy, togg si witt si jaay ko, mais léegi boo roosee tey doo mën a roose suba parce que mënoo am gàllankooru ndox. Boo xoolee tool bi gis ni ñun am nañu problème mu ndox bu rëy a rëy. Waaw, Aquatech moom lépp ma seer.
Ci atum 2012 de intervention SOS Sahel moo taxoon ñu génn ci jafe-jafe ndox, wante réforme bi nga xam ne nguur gi indi na ko ci wàllu yorinu ndox mi ci dëkku àll yi tax na ñëpp commencé waat di dund yee jafe-jafe yi.
Wallaahi, donc jafe-jafe bi ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, muy lu ñu xaw a bett nag. Bi ñu ñëwee ñoom li ñu wax mooy ah, ñun de am nañ périmètre bu baax, ñun daal bu ñu sañoon ngeen jàppale ñu ci. Alors ñu ñëw ñu rééquiper forage bi, ñu andi lu ci war ci jumtuwaay pour tax mënatuñ cee jot mooy njëg bi. Njëg bi moo cher ci ñoom. État bi jël na ndox bi dénk ko Aquatech. Fort boobu tey yokku na njëg bi ba ñoom mënatuñ cee jot.
Bailleur bi leen jëlee woon ci jafe-jafe yooyu moom la ñu ñaanaat ndimbal.
Xam nga ñooñu bëgg nañ sax vraiment développement ci jàmm. Léegi tey ñu ñëwaat di ñu posé waat doléance yi ci kanamu sunu partenaire bu baax bii. Heureusement mu am mu nekk compréhensive, nee na ma jàppale leen ñu bindalaat leen demande ñu andi ko ci moom.
Périmètre maraîcher bi nga xam ne ñu ngi ko sañ ci xolu arrondissement bu Baba Garage, buñ ko jàppale woon dina mën a suqali diwaan.
Président de la République démb kon ca Ndar Géej la xëy ci suba ga, daal di rek daloo aéroport international bu bees ba. Ca ngoon gi mu teg xeer wu njëkk hôpital niveau 4 bu Ndar. Moom nag boobee hôpital su paree nee nañ maître Alioune Badara Cissé lañ koy tuddee, nekkoon fi médiateur de la République, ancien ministre des Affaires étrangères ak avocat, bokkoon kon ci ñu sos parti boobu di APR. Yàlla def mu dëddu ci at mi. Ñu déglu ci njiitu réew mi président Macky Sall ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
L'hôpital bi ñu wax mooy hôpital bu mucc ayib ci ay xarala ak ay équipement. Mérité ngeen ko ndax dëkk cosaan ngeen, dëkk taarix ngeen, te Ndar dafa am importance ci fi ñu jëm. Gaz bi mu ngi ñëw, bu ci Yàlla àndee déwén lañ koy tàmbali. Ndar dana soxla hôpital boo xam ni ku am jàngoro dootoo soxla dem Ndakaaru wala di dem bitim réew. Loolu mooy solo hôpital bi ñu tuddee doomu Ndar di Alioune Badara Cissé, di doomu Guet Ndar, ñu ko koy fàttali ko.
Wax ci xarala yu bees yi, rawatina rek li naan ay start-up. Loolu nag bëgg nañ gone yi gën ci xirtu, ndax mën naa nekk ak mucc ci seen ab liggéey, wante tamit avenir moom moo ko laaj. Wàllu numérique boobu nag Sénégal bëgg na cee góorgóorlu, ba tax na kon salon bi ñu doon amal fii, waa MEDES di mouvement des entreprises bu Sénégal jiite ko. Ministre bi ñu dénk wàllu économie numérique boobu di Yankhoba Diattara nee na état bi dina jël kon lu toll ci 100 milliards ngir rek daal di jàppale yooyee start-up, ngir rek kon ñu gën a développer li naan économie numérique. Ñi ci gën a xariñ it bu loolu weesoo dinañ leen neexal. Ñu ànd ci ak Habib Faye ak Mohamed Dieng.
Tolloon nañ 1000 ca ndorteel ba di ay ndaw.
Ca mujjantal ga 10 rek ñoom ñoo ci des fas yéene jongante ana kan rek mooy ka yor projet gi gën a xarañ ci wàllum xarala yu yees yi. Li ni mel bu anto MEDES di Mouvement des entreprises du Sénégal ñoom ñoo def li ni mel lépp ngir gunge leen, waaye tamit jàppale ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ci pàcc moomee.
La ñuy commencé di nag def lu ñuy wax benn process, di xool yan projet ñoo si gën a xarañ, yan moo si gën a dëgër, yan moo si gën a innovant. Moom la ñuy def di def di def ba dajale 10 yi mujj yi nag ñooy la ñuy auditionné, moom la jury bi di convoqué. Nga génn si. Donc am na ay xale yoo xam ne am nañu xam-xam, am nañu ay projet. Li ñuy soxla mooy ki leen jàppale, parce que des fois du ñu xam fu ñuy tourner. Banques yi, xam nga mënoo dem ñu lay abal xaalis, nit ñi pour ñu financer la, c'est un problème. Donc ñun dañu créer benn cadre au niveau du MEDES, ñëpp xam ne ñun dañuy jàppale xale yi.
100 million ci dollar loolee la ñu jël ngir rek lépp lu ñeer transformation numérique. Nguur bu Sénégal ci boppam la muy wut jamono ji toll na ci 100 milliards ci suñu koppar ngir rek mën a financer bépp yëngute ñeel pàcc moomee.
Mobilisé war nañu 100 millions de dollars donc fan yi ak suñu partenaire au développement, donc 20 millions de dollars ci jeunesse bi la jëm, mooy start-up yi. Kon su loolu amee, kon jeunesse bi dafa war a am yaakaar. 1 million de dollars nan lañ koy bonifier ba am 100 milliards de francs CFA boo xam dañ koy teg ci table ci pour les jeunes ñi nekk dans l'innovation. Lu ñu bëgg ci financement, ci accompagnement, ñu jàppale.
Salon des startups nag waral na ñu gën a sargal ña nga xamante nit ñoo dig ndaw yoo yor seeni projet, waaye tamit ña ci gën di xarañ. Juróomeelik édition bi ca la ñu nekk, mu fas yéene jébbal ay raaya ña nga xamante nit ñoo yor prix futuriste bi ak ñi nga xamante ni tamit moo di innovation digitale ak lii di révélation numérique.
Taxaw kon ci li naan électrification rurale ci département bu Fatick, ngir rek lamp yi nga xamante ni war nañ ko faa indi, muy ñiital askan wi musul gis lu ni mel. Loolu nag jàpp na ni am na ci dëkk yoo xamante ni yàgg nañ amun boobee courant, ba tax na kon joyanti daal na ci am, muy ay poto yoo xamante ni gis nañ ko dinañ ko fa installé. Su ko defee rek lépp lu jëm kon ci wàllu courant ñu mën caa jot. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Commune bu Diouroup fii nag ñi ngi ci village bi ñuy woowee Diop Ndofène. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñoom ñoo dajaloo fii ngir wax li nga xam ne moom moo leen naqari. Seen village bi nag bokk na ci gën a mag ci Diouroup te ba léegi amagul courant. Moo ne de boo fa demee, poteau électrique yaa ngi fa ñu installé te population yi nee ñu yàgg nañ fa loolu.
Ay poteau bois lañ fi sampal ak ay fiil, gisuñu lampe, gisuñu dara. Moo tax nag tey ñu taxaw ne dañuy toog wax suñu doléance pour autorités yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi ñu dégg ñu. Moo tax ñu ne leen courant bi lu ñu bëgg mooy ñu taal ko. Gars yi dañuy marché ay 7 kilomètres dem ba Diouroup pour charger seen ay téléphone. Ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk si àll bi également, bu ñu woo buggee woo suñu njaboot, duñu leen mën a jot ndax seen téléphone chaque fois day fay.
Ab yoon bu bëri suuf nag xaw a gudd loolu moom moo ñu yóbbu ca Sorox, ci commune bu Niakhar la bokkee ba léegi ci biir département bu Fatick. Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ca gox ba, ñoom ñoo yëkkati seen kàddu di métitlu yéex gi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci indi courant bi foofee ca seen dëkk ba.
2019 ci weeru janvier bi président de la République defee programme national d'électrification, ñu boole ci Sorokh ak yeneen village yoo xam ne bokkoon nañ si au nombre de sept. Pourtant naam lancement ba sax Sorokh bii lañ ko defee woon. Ñu dem ba village yooyu noonu dem ba seen électrification pare, ba ñu def seen mise en service, ba lépp ma ngay tàkk. Sorokh ba léegi ñu nekk nii tàkkagut.
Indi courant foofee ca village bu Sorox yàggatul dara, suñu sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore mairie bu Niakhar. Nee yàggatul dara, doléance bi léegi ñu faj ko. Moo tax nag ñuy sàkku ci askanu Sorox, rawatina ndaw ñi, ñu gën a def ndànk.
Ku xam mbirum électricité xam ne mise en service fu ñu ko waxee rek ci dëkk mooy lépp yemb na, waaye biñ ko programmé muy veillu Tabaski, xam ngeen ne Senelec veillu Tabaski dootul def benn mise en service, parce que mise en service il faut nga couper. Mënoo couper tailleur yi nekk fii, ñëpp nekk fii di préparer Tabaski, nga xañ leen 24 heures d' activité. Loolu kenn du ko def. Moo tax ñu ne woon nañ ko dàq ba après Tabaski.
Ci département bu Fatick nag bëri na ci ay communes yoo xam ni seen niveau d'électrification taxul mu am doole. Population yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci gox yu ni mel di am yaakaar bu baax ci programme yu bëri yi nga xam ni moom la nguur gi yëgle ne daañu ko def ci wàllu électrification rurale.
Xibaaru tàggat yaram yi mu nekk kon daanaka benn ponk jëm ci athlétisme. Tey nag fële ca Amérique dañ fa tàmbali rek championnat du monde. Gëj na am nag ndax Covid bi, ba tax na kon tey ji ci 15 jàpp 29 ci weeru juillet lay am, ngir rek kon ñu xool ñi nga xamante ñoo gën a xarañ ci wàllu woowu discipline nag ci wàllu athlétisme. Dinañ bari Sénégal am na ñu ko leen ñu leen fa teewal. Ñoom nag di Sénégal sax daanaka lu ëpp 20 at a ngi nii ba Amy Mbacké Thiam nekkee rek kon championne du monde ci wàllu woowu.
Fële nga xamante ne moom mooy ca Edmonton.
Xarit yi di koy fàttaliku amal ay wàcc kaamil ak ñaan tey ji ca juma Taale ni fii ci Dakar. Reportage.
Dénk wàllu tamit bëgg nañ ñu fa teewal am li ni mel ci wàllu médaille.
Njaboot, xarit ak ñamu bokkaloon parti, ñoom ñëpp tey ñoo dajaloo ci mosquée omarienne ngir màggal génnub àdduna Ousmane Tanor Dieng.
Tàggi démb mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. L'Observateur di ñu xamal ne 51 at la amoon. Yoon da koo tegoon loxo, doon ko tuumal ne ci force spéciale yi bëggoon a yëngal dëkk bi ca la bokk. Ci hôpital principal bu Ndakaaru fa la faatoo. Ab avocat di maître Ousseynou Gaye ni ñu ci xët mu njëkk L'Observateur, ñi faat François Mancabou dinañu ko fay ba mu mat sëkk, ndax laata muy faatu, donte sonnoon na sax, waaye am na benn moment bu mu àndoon ak xelam ba wax na famem li xew yépp ak li ñu ko def yépp. Anki dina kay xëy ñu tegal mbir yàq na mu demee. Film de la tragédie la ko tudde. Yegge nañu it leeral yi ci procureur de la République indi démb. Moom Amady Diouf, procureur de la République, nee na kii di François Mancabou, fa ñu ko téye woon ci garde à vue, da doon mbëkk grille ak mur ba. Kenn xamul nag lu tax mu def loolee, waaye enquêteurs yi yore nañu vidéo bu 10 minute ak 3 yoo xam ne vidéo ba sàkku naa ñu dugal ko ci enquête bi ngir leeral ana ci yan anam la François Mancabou faatoo. Maître Ousseynou Gaye di xam ne ci xët bu njëkk enquête dina kay ne loolee procureur bi wax ay caaxaan la. Lii dëgg tey dëgg moo di François Mancabou dañu ko torturé. Bés bi Le Jour ak journal Les Échos bind ci seen xët yu njëkk ne François Mancabou ab néew a ngi bu ñu xamul fu ñu koy lijjante. Vox Populi nañu ci ak faatoom moom François Mancabou dégg nañu ci ñaari version, am na it ay mbir yu bari yu ca jaaxal nit ñi. Procureur de la République bi di Amady Diouf ak la mu ca wax, Sud Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk ba bind ne procureur bi joxe na version ci faatuk François Mancabou. François Mancabou faatu ci garde à vue tax Le Témoin di laaj ndax du bavure beneen bu amati ci réew mi. Journal bi nañu am na ay mbokkam yu wax ne dañu ko torturé, dóor ko, duma ko, damm colonne vertébrale am ba nekkoon na ci coma 4 fan yàlla. La Tribune nañu ba fekk ñuy xam dëgg-dëgg lan moo xew ba François Mancabou faatu, fi mu nekk ni waa police yi ko tëy woon ci garde à vue ñoom la ñu ci joxar bi baaramu tuuma. Journal lay fa nañu en tout cas bari nay kàddu yu jib ci réew mi yoo xam ne li ñuy sàkk moo di état bi leeral yëf yi. Clémentine Coly di jabari ndéem si yàlla François Mancabou di wax ni mu fekkee woon jëkkëram ja keroog ca urgence. François Mancabou muy faatu ak Pape Mamadou Seck mi rëcc, Le Quotidien nee nañu loolee beneen gàkk-gàkk la bu spécial ci ndoddal état bu Sénégal. Administration pénitentiaire bu Sénégal, njiitam di Jean Bertrand Bocandé, L'Observateur nee nañu def na démb ab conférence de presse leeral fa ni mbiri Pape Mamadou Seck demee, fa mu jaar ba toj kaso daw. Jean Bertrand Bocandé ne li may ñaan Pape Mamadou Seck moo di mu dellu si am xelam te ñëwaat ngir ñaar: benn moo di mu ñëw faju si ndax wérul, ñaareel bi di mu ñëw seetal boppam. Famille bu Pape Mamadou Seck, L'Observateur nee nañu li leen jaaxal bokk na ci jabari Pape Mamadou Seck. Ba ñu ne Pape Mamadou Seck dafa évadé ak léegi ca la ñu ko gëj a déggee. Heure bu ñu ko woowee téléphone ci boîte vocale am la ñu yem. Faatoom gi ñuy ruumadaat, Source A nee nañu tax na Ousmane Sonko tàggoo ak sagom. La panique de Sonko, le journal bi wax ba wax ñu it ne moom jiital parti Pastef bëggoon naa déggante ak kenn ci ñaari jabari Pape Mamadou Seck yi, waaye kenn ci ñoom mbokk la ci maire bu Daaru Muxti te kookee ci mouvance présidentielle bi la bokk. Ñu bokk daje ji ca Ndar. Le Mandat nee nañu aéroport ba ñu fa doon tabax pare na ba njiit réew mi Macky Sall ubbi ko démb, tuddee ko ndem si yàlla Ousmane Masseck Ndiaye. Aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye de Saint-Louis noonee la aéroport bi tudd. Moom mi ko ko tuddee di Macky Sall mi ngi xamle ci xët mu njëkk Direct ci News ne ubbeeku nañu ngir bépp xeetu partenariat. L'Observateur Le Quotidien xamal ñu ne Macky Sall immortalisé na ñaari doomi Ndar yi di Ousmane Masseck Ndiaye ak maître Alioune Badara Cissé. Source A nañu li ko jiitu, moom président teg na xeer wu njëkk mu di pose première pierre bu hôpital niveau 4 bi ñu war a tabax ca Ndar. Fa la xamle ne hôpital boobee bu pare, maître Alioune Badara Cissé la ñu koy tuddee. Hôpitalum Ndar boobee ñu war a liggéey ci ay koppar yu toll ci 72 milliards 130 millions, mi ngi tënku ci ñaareelu axe bu plan Sénégal émergent. Ci at ak 6 weer, journal bi nee nañu ci lañu ko war a liggéey, lu mat 400 lalit di 400 lits danañu fa nekk. Pose première pierre bi, Source A nee nañu bi ko président Macky Sall doon def, mi ngi ko àndoon ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé ak Action sociale. Social bi dage soxna Ami Mbàkke defal candidat yu baccalauréat yi ci diwaanu Diourbel, L'Observateur xëy nañu ko yeggee. Ubbil yéenekaay bi, soxna Ami Mbàkke dage bu ministère emploi ak formation professionnelle taxawu na ci anam wu am solo lu ëpp 4000 candidat baccalauréat yi ci diwaanu Diourbel, toggal leen añ ci 2 fane examen yi, encouragé leen, taxawit ci seen wet. Fitna ji tàmbali naa juux ci campagne bi. La Sénégal moo ñu ko wax ba wax ñu ne ci Géejawaay fa la fitna ji amee démb. Farandoo yu maire bu Géejawaay di Ahmed Aïdara ak farandoo yu maire bu Wakhinane Nimzatt di Racine Talla ñoo fa doon jàppante. Source A nañu bari nañu ci jëlee gaañu gaañu, bari na ay oto yu ñu ca yàqate.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii nañ am ak yéen, bàyyi leen nag programme yu Télévision Futurs Médias. Ci kanam oustaz Modou Fall dina ñëw weeg yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal àjjumay jàmm.